Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Mu mel ni ci ajuma jële weesu gisoon nañ ne yonent Yàlla Muusa amoon na rendez-vous ak boroomam ca Tuuru Sina, ndax yonent Yàlla Muusa dafa wax aw nitam ne leen Yàlla war na wàccee téere bu nga xamante ni ci lay leerale, biral ci li nga xamante ni moo di suñu sharia, ñu xam li mu bëgg, xam li mu bañ. Jox na ma rendez-vous nag, war naa dem pour jëli téere bi. Wax nañ ne keroog yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ba muy dem, am na ñu ne tànnoon na lu tolloog 70 nit àndoon ak ñoom, ndax dafa am lu ñuy tuddee as-sa'iqa, am lu ñuy tuddee ar-rajfa. Am na ñu wax ne benn la, waaye ku mel ni Abdullah ibnu Abbas moom daf ne ñaari barab la. 70 personnes yooyu la àndaloon pour dem ca rendez-vous ba. Moom yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, Yàlla wax na ak moom wax ju am solo, jox ko itam téere boobu di Tawreet. Waaye wax nañ ne ba mu dellusee moom yonent Yàlla Muusa, fekk 70 personnes yooyu, barab ba Yàlla doon waxtaaneek yonent Yàlla Muusa bokkut ak barab ba ñu taxaw. Ñàkkul ne am na daal tuuti ci luñ doon xaw a sàcc di ko dégg ci waxtaan wi, waaye taxuloon itam ñu xam dëgg-dëgg mbir ma na mu demee. Ba yonent Yàlla Muusa dellusee ci ñoom, ñoom dañ ne ko duñu la mën a gëm mukk lu dul dañoo won Yàlla ñu gis ko gis bu leer nañ. Wax nañ ne wax boobu ci la Yàlla dogal mu yebal benn xaacu bu rëy. Xaacu boobu moo leen rey ñoom ca saasa, ndax li ñu wax dafa diis. Won ñu Yàlla ñu gis ko gis gu leer nañ, sinon duñ la gëm. Ñoom 70 personnes yooyu loolu la ñu waxoon yonent Yàlla Muusa, ne ko lan nu'mina laka xatta nara Allaha jahratan. Yàlla nee na fa axadatkum saaiqatu wa antum tanzurun. Ba xaacu ba ñëwee reyandoowu leen ñoom ñëpp, kenn par kenn ñoo doon dee. Da ngay gis koo xamante ni mu ngi jàkkaarloog moroomam mu dee, mu gis lu tolloog juróomi nit dee ci wetam, moom muy soog a dee, ba 70 personnes yépp jeex.
Wax nañ ne keroog yonent Yàlla Muusa jaaxle na, ndax ñaan na Yàlla ne ko daal su ma àndeek ñoom ba ci barab bii ñu dee fi, su ma demee tuuma dana ma topp, te itam comme ay nit ñu réer lañu, li ñu wax xamuñ ci dara, maa ngi lay ñaan nga baal leen te dekkal leen. Yàlla dekkal leen ci kaw ñaan gu ko yonent Yàlla Muusa ñaan. Loolu la wax ni summa baatnaakum min baadi mawtikum laallakum tashkuruun. Mu mel ni kon yonent Yàlla Muusa Yàlla jox na ko Tawreet. Et wax ji nag am na ñoo xamante ni ñoom dañ ko dàq, waaye ku mel ni Abdullah ibn Abbas moom daf ko saxal, moom daf ne am na. Waaye rendez-vous bi daal Yàlla nettali na lépp ci Alquran, wax ne wa waacadna Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla fa tamma miqaatu rabbihi 40 laylatan wa qaala Muusa li axiihi Haarun uxlufnii fi qawmi wa aslix wala tattabic sabila almufsidin. Yàlla nee na joxoon neen rendez-vous yonent Yàlla Muusa 30 guddi. Nee na waaye mujj na nu mottali 30 guddi yooyu def ko mu nekk 40 guddi. Nee na ba dig ba matee man Yàlla recevoir naa yonent Yàlla Muusa. Nee na keroog nag ba muy tàggu ay nitam di dem, nee na waxtaan na ak mbokkam moomu di wax ñuy wax Haarun, ne ko nag def naa la sama xalifa ci sama nit, na nga taxaw fas yéene defar te itam bul déglu mukk yàqkat yi. Yàlla nee na walamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini anzuru ilayk qaala lan taraani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani falamma tajalla rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa xarra Muusa saciqa falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muminin. Yàlla nee na bi Muusa ñëwee déeyoon ak moom, nee na waaye ba waxtaan wa neexee proposé na ma ne ma dama la bëgg a gis. Man Yàlla nag nee naa ko dooma mën a gis ba mukk fi ci àdduna. Mu ne ko waaye nag xoolal montagne bu fekkee sax na benn barab ci bu ma ko feeñoo te dara dalu ko, gisoo ci moom benn coppeeku, nee na bu boobaa nag ma xam ne da nga am kàttanu gis ma, am darajey gis ma. Waaye ba Yàlla feeñoo montagne ba, montagne ba mujj na mokk rumbux ni sunguf ndax ñàkk attan xëy ba borom bi. Muusa daanu fële xëm. Nee na ba Muusa xiqee ca xëm ba, nee na lii la wax, daf ne sama boroom subhaanaka, maa ngi lay soril ci lépp lu yeyowut ak sa jëmm ji. Tubtu ilayk, tuub naa, tuub naa, dootuma dellooti mukk ci lu mel nii. Te itam maa ngi lay yëgal ne nag ñi la gëm ci ñi ci njëkk ci laa bokk. Yàlla nag ne ko yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kun min alshakirin. Yàlla ne ko yow Muusa, man sa boroom de tànn naa la def la yonent ci saw nit, jox naa la sama message, jox naa la itam Tawreet. Kon nag li ma la jox jël ko te nga sant sa boroom nag, xam ne xéewal gu rëy laa la jox, mu di message bi ko Yàlla jox ak téere bu rëy boobu te tedd ñu koy wax Tawreet. Waaye yonent Yàlla Muusa bi ko Yàlla recevoir ba ñu waxtaan, waxtaan wa neexoon na trop, te itam defoon na ci yonent Yàlla Muusa ak kontante goo xamante ni kontante ga demoon na ba ëpp. Wax ne sax loolu mënoon na def ak mbewte ci moom, ndax ku toll ni Yàlla nga jàkkaarloog moom di waxtaan ak moom, nga xam ne waxu Yàlla neex na neexaay goo xamante ni du nopp rekk koy dégg, du nopp rekk moo koy dégg.
Sa bët yi dañuy dégg wax ji di ci bànneexu, sa tànk yi di ci bànneexu, lépp bépp cër ci sa yaram rekk, baaraam yeeg yépp dañuy bànneexu ci waxu borom bi, ndax wax la joo xamante ni du nopp rekk moo ko yeyoo. Et wax ju neex jooju, neexaay ba ak mbégte gi ëpp na ci yonent Yàlla Muusa, ba bu ko Yàlla doosewul woon et teg ko tuuti problème, loolu mën naa jur sax ak mbewte ci yonent Yàlla Muusa. Ndax Yàlla mel mën nañu wax ne yonent yi, yonent Yàlla Muusa la ci waxal. Waaw, li mu wax yonent Yàlla Muusa waxu ko benn yonent, ndax yonent yi Yàlla daf daan yebal rek Jibril mu nekk wasita bi, nekk intermédiaire bi. Waaw, bu Yàlla soxlaa yónni malaaka, malaaka ma dem wax ak yonent bi dellu si. Waaye nag jàkkaarloog Yàlla wax ak moom, wax ko sa soxla, li ko yonent Yàlla Muusa def benn yonent def ko. Loolu nag defoon na kontante ci yonent Yàlla Muusa, et kontante bu nga xamante ni tax na Yàlla teg ko problème pour bañ mu yàqule. Ne ko nag maa ngi lay yëgal ne sa kër tas na. Ba mu ko ne sa kër tas na nag, et mbégte ba mu amoon yépp, waxuñu lépp daj na, waaye 50% wàññeeku na ci. Mu ne ko ndax sa waa kër wutal nañ ma wujj, jël nañu aw yëkk et dendale kook man ne mooy seen Yàlla, moom la ñuy jaamu. Loolu taxoon na yonent Yàlla Muusa 50% wàññeeku woon na ci mbëggeelam, ndax wax ak Yàlla dafa neex. Xam nga Iblis feeñu na benn nitu Yàlla bu rëy bu ñuy wax Abdul Qadir al Jaylaani, feeñu na ko ci biir xalwaam ne ko man may sa boroom, li ma bëgg nag moo di lépp lu araamoon ci yow daganal naa la ko, mën nga koo jëfandikoo. Su la neexee lekk métt, su la neexee naan sàngara, bu la neexee bañ a julli, bu la neexee bañ a woor, ndax itam gërëm naa la te itam nangul naa la. Kon daal lépp loo xamante ni rek lu araamoon la ci yow daganal naa ko ci yow ak képp ku la topp. Bi mu koy feeñu nag moom Iblis mu ngi ko feeñu ci espèce su leer bu yànj sax ci la ko feeñu. Waaye nag la won Sayyiduna Abdul Qadir al Jeylaani li ko wan ne kii di wax ak moom du Yàlla, seytaane la, kooku may gu Yàlla def ci moom la. Ndax ba mu waxee loolu la ko wax ne ko e Yàlla nga toskare, Yàlla na sa leer fay, yow ku bon ki, yow ku ñu rëbb ki, ixsa ayyuhal lain. Ba mu ko waxee la leer ga mujj soppaliku espèce u saxaar, di saxaar di saxaar ba saxaar sa jeex, mu jékki-jékki benn jëmm génn ca saxaar sa. Ndeke boobu Iblis la, seytaane la, daf ko bëggoon yàqal. Seytaane ne ko waaw yow Abdul Qadir Jeylaani, noo ma xàmme, noo xame ne man seytaane la? Mu ne ko parce que sa leer gi dafa yaraax te sama leeru boroom dafa fat. Mu ne ko itam sa kàddu sama nopp rek moo ko doon dégg, te sama kàddu boroom sama cër yépp ko war a dégg, ndax sa kàddu neexul, sama nopp ko doon dégg te neexul, te sama kàddu boroom dafa neex te nopp rek du ko dégg. E mu ne ko nag am nga chance, ne ko ay waliyu yu bari yoo xamante ni demoon nañ bay bëgg a àgg, kar naa leen ci yoon wi ba yàqal leen. Mu ne ko waaye nag yow bëggoon naa laa yàqal, waaye am nga chance, xam naa ne Yàlla la dimbali. Waaye nga gis ci kon ne ndeke daal waxu Yàlla moom neex na neexaay goo xamante ni du nopp rek a koy cëroo. Looloo taxoon nag Yàlla di daw ak yàqule ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ndax kàddu gu neex googu moom la Yàlla wax ci Alquran ne Bi yonent Yàlla Muusa yàkkamtee di ñëw, ndax bëgg rek dégg kàddu Yàlla gi, mu yàkkamti waaxu mel ni kuy daw. Yàlla def ne ko: "Wa ma ajalaka an qawmika ya Muusa?" Muusa, looy yàkkamti? Yaa ngi yàkkamti ba ñu nga àndaloon, yaa ngi leen bàyyi gannaaw. Mu ne ko: "Hum ulaai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi li tarda." Mu ne ko: ñoom de ñu ngi sama gannaaw di ñëw, dama yàkkamti nag pour bañ rek fausser rendez-vous bi, pour bëgg la bégloo, ndax fausser rendez-vous bokkul ci dignité. Ndeke boobu moom kàddu Yàlla gi rek, comme Yàlla njëkkoon na ko ko mosal, ba mu ko joxaatee rendez-vous nag ca la yàkkamti. Yàlla nag ne ko: "Inna qad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum samiri." Mu ne ko: sa nit ñi de fitna dal na leen. Waaw, ba nga leen bàyyee gannaaw daal la leen fitna dal, ndax sa turandoo boobu ñuy wax Muusa Samiri sànk na leen. Léegi daal wutal na leen aw yëkk, ne leen mooy Yàlla, mooy Yàlla ji nga xamante ni moom la Muusa seeti. Dañu juwaatloo ñoom ñaar. Moo tax Muusa nag yenu alluwa ya ko Yàlla jox, wala retourné nag dellu si waat ci aw nitam. Waaye Yàlla nee na keroog ba yonent Yàlla Muusa di ñëw, nee na ba muy ñëw, nee na ñëw na ànd ak mer ak tristesse, ndax ku toll ni Yàlla ak valeur bu toll ni Yàlla ak ku xam Yàlla, ñu dem ba attan koo jël di ko wujjale ak yëkk. Ah, kon nga xam ne rek, wax dëgg Yàlla, yow mi xam Yàlla, soo gisee lu mel noonu da nga am naqaru xol. Moo tax Muusa amoon naqaru xol. Moom la Alquran wax ne: "Fa rajaa Muusa ila qawmihi gadbaana asifa." Keroog bi Muusa di retourné, nee na dafa retourné ànd ak mer ak tristesse. Bi mu ñëwee, dafa attaqué nit aw nitam, ne leen: "Yaa qawm, alam yaidkum rabbukum wa'dan xasana?" Xanaa seen boroom digu leen woon dig bu rafet ci ne dana leen jox téere boobu ñuy wax Tawreet, ba looloo waraloon ma bàyyi leen fi dem? Afa taala alaykum al ahd? Wala dama fa yàgg bi ma tàqalikoog yéen, diggante bi dafa yàgg yàgg gu tax ngeen bàyyi li ma leen joxoon di topp leneen? Am aradtum an yaxilla alaykum gadabun min rabbikum fa axlaftum mawcidi? Wala da ngeen bëgg merum Yàlla wàcc ci yéen, looloo tax ngeen wuuteeg li ma leen digal? Ah, ba leen Muusa laajee, ñoom tontu nanu, ñu ne ko: "Ma axtana mawcidaka bi malkina, walakinna xumilna awzaaran min zinati alqawm fa qadafnaha, fa kadalika alqa Samiri." Ñu ne ko: ñun de wuute wuñu ak sa ndigal ci suñu sago. Waaw, suñu sago wuute wuñ ci ak sa ndigal. Mu ne ko: takkaay ya ñu abbee woon ca waa kër Firawna, mu di or yañ leen abboon, ne leen dañu am feet, or yooyu daal leen fi yor. Waaye waa jële ñuy wax Moussa Samiri, moom moo ñëw laaj ñu ko, ñu yëkkati or yi jox ko. Mu daal di taal taal bu rëy, jël or ya sànni ko ci taal bi pour ruyal ko. Ba mu ko ruyalee ba noppi nag, daldi ciy defar benn nag yëkk. Ba mu ca defaree nag wa ba pare nag, am na lu mu jël sànni ko ca nag wa, ca yëkk wa mu defar. Xam nga Moussa Samiri yi dafa nekkoon artiste. Et giir gi mu bokk, ñoom yëkk leen daan jaamu, maanaam nag leen daan jaamu, moo nekkoon seen yàlla. Moo tax li ñu ànd nag yonent Yàlla Moussa yépp, moom xelam mu ngi dem ci yëkk woowu nga xamante ni giiram googu moom leen daan jaamu. Waaw, gëmoon na yonent Yàlla Moussa ànd ak moom, waaye Mën nañu wax ne gëmu naa feq la woon. Waaw, gëm na ko ni ci kaw, waaye batiniyan moom jàpp na ne rek yàllaam aw yëkk la. Moo tax itam ba mu amee pexe, fexe na ba ruyal or ya, defar ci aw yëkk. Waaw, daal di jël nag benn suuf bu mu yoroon. Ay suuf sa itam am na cosaan, ndax keroog bi nga xamante ni yonent Yàlla Muusa alayhi salaam xar na géej gi ba jàllale aw nitam ba ñu jàll, xam nga Firawna ba mu ñëwee dafa taxaw ca tefes ga. Haamaan ne ko bul dugg ndax yoon wi miinuma ko fi, dama ragal ne pexe la boo xamante ni Muusa ko tëral pour alak ñu. Et te Jibril ñëwoon war benn fas wu jigéen pour moom tam mën a def pexe ba waa kër Firawna yi dugg ci géej gi, ndax loolu la Yàlla bëgg. Yàlla dogal bi Jibril ñëwee ak fasam woowu bu dugg ci biir géej gi, ba mu rombee waa kër Firawna yi, romb seen fas ya, te ñoom ñu nekkoon ay fasu naaru góor, ba leen xetu fasu jigéen woowu xeeñee, ñoom ñépp dañu fippu topp fas wi. Wax ne ne fas woowu nag Jibril waroon, bi mu ñëwee ba dab si waa kër Muusa yi, wax ne ne waa kër Muusa yi xamuñu woon ne ndekki jëmm ji war fas wi du nit, malaaka la. Lu dul Muusa Samiri yi rek moom moo ko xamoon. Muusa Samiri yi rek moo xamoon ne jëmm ji kat du nit, malaaka la. Xam nga lu tax mu xam? Ndax Muusa Samiri yi moom Jibril moo ko yar. Am nañu ne sax du doomu yoon, waaye mu ngi judd ci jamono bi Firawna waxee ne liir bu judd di góor nañ ko rey. Yaayam nag tiitoon, jël ko yóbbu ko ca montagne ya, sànni ko fa. Yàlla yebal Jibril ne ko xale bële nag soxlaaguma mu dee léegi, li ma bëgg daal moo di lépp luy wàllu dund teg naa ko sa loxo. Waaw, yaayam sànni na ko, waaye nanga ko sàmm. Moo tax moom Jibril moo ko yar, moo ko sàmm ba mu dëgër, yar ko ba mu dëgër. Waaw, moo taxoon nag mu xàmmee Jibril. Ñu ne kon Moussa Samiri ba mu gisee fasu Jibril wa rek la xam ne que ne Jibril la. Mu daal di dem nag tibb tànku fas wa, te dañu wax ne fas woowu farasul xayaat lañ koy wax. Waaw, ku tibb fu mu jaar, boo tibbee tànk ba, loo ko sotti rek day am ruux. Waaw, loo ko sotti rek day am ruux, day dund di noyyi, yor bakkan ni ñépp. Waaw, soo amoon statue boo xamante ni da nga ko tabax ba noppi, tabax ko suuf, soo jëlee tànku fas woowu nga tibb ko, soo ko sottee ci statue bi day mujj nekk nit. Waaw, moo xam statue bi nag nag la wala ñay la wala nit la wala lu mënti doon. Moo tax nag suuf soosu nag mu tibbee woon ca fasu tànku Jibril wa, moom la garde woon. Moo tax nag ba mu defaree or, ba mu ruyalee or bi defar ci nag wi ba mu nekk nag, ba mu jëlee suuf sa sotti ca rek la nekk nag, la nekk nag. Waaw, di nàññ ni nag di nàññee. Waaw, mu ne leen nag kii mooy seen borom bi. Moom la Muusa waroon a gise jil, waaye nag dañoo juwatloo. Xam naa du yàgg sax Muusa ñëw, waaye nag ngeen xam ne daal kii mooy seen yàlla ji. Ñoom ñépp nag ñu wër ko di tëgg di fecc. Waaw, di ko jaamu. Waaw, comme ni animiste yi di def, di tëgg di fecc. Am na ñoo xamante ni seen yàlla yi duñ leen sujjootal, duñ leen jullil. Waaw, dañuy tëgg rek di fecc di way. Noonu la ñu wëree woon nag wi di tëgg di fecc. Moo tax moom la Alquran wax ne fa axraja lahum ijlan jasadan lahu xuwaarun fa qaalu hada ilahukum wa ilahu Muusa fa nasiya, ay nasiya Muusa rabbahu huna wa dahaba yatlubuhu. Mu ne Muusa daf fi fàtte yàllaam ji, dafa dem nag di ko seeti, waaye fii la ko bàyyi. Xam nga nit ñi doye di neen doye di gu nga xamante ni jàpp nañ ne yàlla mën naa nekk dénk bu ñu yatt dugal ko ci poche, fooy dem ànd ak moom. Nit ñi am na ci ñu doye dee noonu. Waaw, Am na ci ñu doyadee noonu, ndax loolu amoon na. Waaw, soo gisee ci julli ñu wax ne yëkkati bi nit ki di yëkkati loxoom ci kàbbar bu njëkk bi, waaw, yëkkati bi nit di yëkkati loxoom ci kàbbar bu njëkk bi, ñu ne ngëneel la, du farata, ngëneel la. Neneen am na lu ko waral. La ko waraloon moo di naafiq yi nga xamante ni dañoo gëmoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko ni ci kaw, te ci seen ci biir ñoom ay naafeq lañu. Dañ daan def buñ dee julli dañuy yor seen yàlla yu ndaw yooyu nga xamante ni ay espèce su statue yu ndaw la, dañ koy bokk. Waaw, suñu kàbbaree nag ñu kàbbar, bu gaa yi rukkooyee ñu yëkkati yàlla bi ne ko nag man maa ngi nii di julli ànd ak yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muhammad, waaye gëw ma ko, man yow laa gëm, di wax ak yàlla bi. Bu gaa yi siggee nag ñu daal di koy bokkaat ci seen poxotaan, bu ñu sujootee ñu defaat noonu, ne ko maa ngi julli de waaye yow laa gëm. Waaw, yàlla yooyu nag dañ ko daan dugal ci poche di dox ak moom. Xam nga, pour nag yàlla feeñal secret boobu, pour secret boobu mën a feeñ, ñu ne nag léegi bu ngeen dee julleeti, comme xërëm yi dañ ko daan bokk, na ngeen kàbbar yëkkati seen loxo ba mu tolloog seen nopp. Bu ko defee ku bokkoon xërëm rek, xërëm ba day daal di wat. Moo tax bañ ko njëkkee def, jàkka ji foo toll rek yaa ngi dégg butt butt ji, ndax xërëm yu bari yiy wadd, ndax naafeq yu bari yu nekk ci biir jàkka ji. Nga xam ne kon nit doye dina doye di boo xamante ni dana dem ba yenu ak yenu yàllaam di doxi soxlaam. Doye di bu mel noonu nag moom la Moussa Samiri wax ne keroog ba Moussa di dem daf fee fàtte yàllaam ji daal di dem, comme yàllaam ji daal aw nag la woon. Loolu la leen wax, wante demewul noonu. Moo tax Alquran wax ne yenn nit ñi dañu mel ni ay bàyyi ma, wala sax bàyyi ma gën leen, ndax bàyyi ma xam na nit ki baax ci moom ak nit ki bon ci moom. Ndax xaj bi boo ko tàmmee dóor, bis bu la gisatee dana la teggi. Waaw, boo ko tàmmee jox lekk, fu mu la gis rek daw, waaw, yëkkati tànkam di la fóon ak yépp, ndax xam na ne njëriñam mu ngi ci yow. Waaye ñoom li seen njëriñ di nekk ci yonent Yàlla Moussa yépp xamuñu ko. Waaw, li seen njëriñ di nekk ci yonent Yàlla Moussa yépp xamuñu ko. Li seen loraange di nekk itam ci jaamu yëkk wi yépp xamuñu ko. Amuñu benn xalaat. Moo tax Yàlla wax ni afala yarawna an laa yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa. Ñoom xamuñu sax ne yëkk wi ñuy jaamu suñu waxeek moom du leen mën a tontu, te itam yëkk bi mënu leen a lor, mënu leen a jariñ, mënu leen a défendre lor, mënu leen itam xëccal leen njariñ. Waaw, ñu wër ko nag nekk ay mag yu am sikkim, yore kër ba pare topp ko nag di fecc di ko jaamu ne mooy seen yàlla. Moo tax bi Muusa ñëwee ba gis loolu, attaqué na mbokkam ma mu di Haroun, dal ci kawam. Waaye nag Haroun moom bi xew-xew bi amee taxul woon itam mu bàyyeeku, ndax itam wax dëgg Yàlla wax na ak ñoom ne leen lii ngeen def jaaduwul, du yoon. Yëkk wii du seen yàlla, Yàlla du yëkk, Yàlla kenn la, te jaamu ko njariñ la, ñàkk jaamu ko lor la. Yonent Yàlla Muusa moom la seeti te dana ñëw. Lii ngeen di def nag ak alkande la, waa ji ngeen topp daf leen di sànk.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.